Alors bu ñu desee ba léegi nii ci le cas de Farba Ngom, Makhtar, maa ngi wax sànq ni li nga xamante ni moom moo di contre expertise bi par rapport ak kii bi, ñii di ay avocat am dugal nañu li nga xamante ni moom moo di dinañ dugal par rapport pour ñu may ko liberté provisoire. Jàpp nga ni tamit yoon dina doxal li nga xamante ni moom la ñuy xaarandi? Parce que tamit bu ñu demee tey jii ba am ay bracelet électronique, am na lu bari loo xamante ni genre situation yi moo ko waraloon. Waaw.
Man je pense que ne man, à mon humble avis, awma problème par rapport à une décision de justice. Te Farba su fekkee juge bi, parce que dama jàpp ne le juge est souverain, kenn du ko jox ay ordre, kenn du ko jox fi ngay jaar. Juge bi bu juger dans son intime conviction, mu jàpp ni kii kat li ma expertise bi wax dama koy génne teg ko ci ruq, man bu boobaa aw ma ci problème. Mais na xam ni man li ma gëm mooy ni Farba dafa am problème ak justice sénégalaise. Justice sénégalaise moo jugé ne kii kat par rapport ak problème bii mu am dama koy tegandi ci ruq ba lijjanti ko ba mën koo àtte ba wax sénégalais yi lu mu def ak lu mu deful. Dafa feebar nag, wax dëgg Yàlla, man de fii may waxaat encore damay delloo lépp ci justice. Juge bi dina xool mbaxam da koy génne wala ndax da ko fay bàyyi. Léegi nag ñun comme sawaay Kocc moom moo toog ci olof bi téye ko, mais dama jàpp ni ñun ñëpp ay sénégalais lañ, dañoo am ay valeur yu ñu yaree, muy teggin, muy sutura, muy wax ju rafet. Olof Njaay day wax ne wax ju rafet sarax la. Kon bu ñuy toog di waxtaan en tant que ay responsable, mën nañ ko wormaal rek, loolu la ñuy waxee. Parce que li muy wax ni sang bi suñu sang bi Sëñ Abdou Lahad moo ko wax ci wax lu dul dëgg. Maanaam jullit ci boppam moom la suñu borom tere mu wax lu dul dëgg.
Mu fen.
Wax lu dul dëgg. Man noonu laa koy waxee, wax lu dul dëgg. Maanaam jullit mën na def lépp ba mu des wax lu dul dëgg. Kon bu ñu xamee ni mu grave, soo demee ci Laxdar yi bu ñu lay wax li nga xam ne du warul ci mukallaf, buy njëkk a cité da lay wax alkasi bu fen. Maanaam boo bàyyee wax lu dul dëgg rek, maanaam tey jii yow mën nga mucc ci bàkkaar yu bari. Kon tamit loolu boo koy tuumaal nit war nga ko mën a teg si fu wóor. Man dama jàpp ne rek ci penc mi lañ nekk, ku nekk na wax xalaatam. Soo waxee sa xalaat man nangul la ko. Li Olof Njaay di wax ni weddi waxi mag sax, waxi nit sax du wor ma. Déggal bañ a gëm moom mooy li ma gënal man bokk. Soo ma waxee ma dégg bañ a gëm, du ma la sax weddi. Soo ma mayee nag ñu mën a waxtaan, mën a weccante, ñu weccante. Mais dama jàpp ni nañu waxtaan teg ko ci aussi ay faits réels loo xam ne dëgg la ñu teg ko. Dañu jàpp ni man dama jàpp ni man Sénégal fii kuñ fi jàpp généralement les politiques ñu génne ay dossiers médical. Man dama jàpp ne dafa am équité entre tout le monde. Ñi nekk ci kaso bi feebar, am na ñu feebar ba génn gaañu.
Waaw.
Am nañ ci récemment.
Récemment.
Récemment Pape Mamadou Seck. Te man dama jàpp ni, xoolal, dama jàpp ni dañ ko tuumaal loo xam ne defu ko, dugal ko ci kaso bi. Loolu moom moo ko jural tey jii mu feebar ba suñu borom jël bakkanam.
Ak yeneen cas aussi.
Ak yeneen cas, ak yeneen ak yeneen cas. Pourquoi bu fekkee ne nit ku am daraja la, nit ku am tur la, ñu bëgg a ñëw taxaw ne dañ ko war a bàyyi parce que dafa feebar, parce que dafa feebar? Parce que dama wax sama njëlbeen wax ma ne Sénégal ñun ñëpp dañoo feebar. Ku nekk yaa ngi traîner ak ay pathologie. Peut-être soo toogee suñ la consulter xool la mën nañ détecter ay kii. Léegi nag dañu man damay bàyyi lépp rek à l'appréciation du juge. Juge bi bu nee ah man sama conviction nee na na ko bàyyi mu bracelet électronique, na ko bàyyi infirmerie, na ko yóbbu pavillon spécial, lu mu ci mën di def na ko motiver, parce que tamit justice bi da koy rendre au nom du peuple, encadré par des textes yoo xam nekk nii fa lay sukkandiku pour mën a bàyyi kenn wala pour mu teg kenn kenn.
D'accord. Alors Modou, est-ce que tamit problème bi, parce que sànq mi ngi koy wax, am na ñenn ñoo xam ne dañuy dugg prison génn am jële ci ay feebar wala jële ci ay pathologie, est-ce que du tamit suñu problème bi problème carcéral la ñu am, maanaam suñu prison yi moo am problème ba ñenn ñi bu ñu fa duggee génn, wala ñu am ñenn ñoom dañ fay dugg ñu ne leen dañoo amee feebar?
Dama bëgg a leeral tuuti rek, parce que nit ak li mu déggul, nit ak li mu déggul mook li mu musul gis ñoo yem ci moom. Day doon gan ci moom. Boo déggul wolof, dégguloo wolof, wolof day diis ci yow, te wolof diisul te du mas a diis. Sànq nee na boo demee ci Laxdari, alkasibu fen la tekki. Noonu la ko waxee xanaa, te loolu la fen tekki. Alkasibu fen la tekki. Alkasibu boo mënoo ko tekkee leneen. Fen mooy lan? Ki waxul dëgg, kii wax maanaam ki ni la Farba feebarul te Farba feebar dafa fen. Ajara di nga gëm journaliste bi toog na Farba feebarul, chroniqueur bi toog na Farba feebarul, ki xam-xamam màcc ci wàllu wér-gu-yaram taxaw ne Farba dafa feebar, koo ciy gëm? Kan ngay gëm?
Ki xam-xamam màcc ci wàllu wér-gu-yaram dañuy Farba dafa feebar, ñoom ñett ñëpp. Chroniqueurs yi ak journalistes yi fare ci projet bi na Farba feebarul, koo gëm? Ki toog ci plateau bi nga gëm wala ki xam-xamam màcc ci wér-gu-yaram?
L'expert.
Expert bi nga gëm. Kon journaliste bi ak chroniqueur bi lu ñu def? Li ñu def nu mu tudd? Fen. Bàyyi leen caaxaan, caaxaan baaxul. Dañoo fen. Kasib al kazab ak waxuñu dëgg ak danoo daanoo, danoo juum ak danoo fen. Point. Sëñ Blaat fen la wax, Alxuraan fen la wax, Laxdari fen la wax, suñu mag ñi fen la ñu bind. Caaxaan baaxul. Bàyyi leen di caaxaan ak di kolkolol cere bu tuuyut mënul nekk.
D'accord.
Gis nga suñu wolof bii la ngeen di wax a wax a wax ba 5 at yi mu jóg fi dana leen të, du fi jóg, day gën a dëgër. Kocc mi ngeen ne dama ko téye nag, bu ma téyewut lépp téye naa ci lu bari, loolu Yàlla dogal. Beneen bi ci des, gis nga, il faut ñu nangu waxante dëgg. Xam nga lan mooy dëgg? Ki dem kaso feebar, ki nekk ci biti feebar, Pape Ablaye Touré, n'est-ce pas? Pape Ablaye nan Seck?
Pape Mamadou Seck.
Pape Mamadou Seck, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Loolu moo war a njëkk. Li may faral di wax ma ni waxtaanee ku faatu dafa xaw metti parce que dootul ñëw te yaay dem. Léeg-léeg ma ni, léeg-léeg ci débat ma ni waxtaanee ku faatu dafa metti ndax moom dootul ñëw mais yow yaay dem. Te waxtu woo demee xam nga looy xaar ci ginnaaw ñaan. Kon yow li la war a jiitu ci yow sa digganteeg moom mooy ñaan. Gis nga dem kaso feebar fa, nekk ci biti feebar, ñàkk dem kaso feebar, ajara néew na ci Yàlla. Xolal ku bañ a dee bul juddu, ku juddu dee. Yàlla dogal na néew na kuy dee te du feebar. Yàlla bindee noonu jamono, moo ko mooñee noonu, noonu la ko bëggee. Bu fekkonte ni kenn day mucc ci feebar laataa dee, Muhammad mucc ci moo gënal Yàlla ci lu mu bind. Ci moom la njëkk a wane misaalam. Kaso bi nag nit dugg na ci feebar génn faatu, nit dugg na ci feebar génn tane, nit dugg na ci feebar dee ci biir kaso bi. Pourquoi duñ wax ci ñi feebar ci biir kaso bi dee ci biir kaso bi te amuñu tur, kenn xamu leen?
Waaw, foofu laa lay poser question. Man
maa ngi ñëw, ci laay ñëw, ci laay ñëw, ci laay ñëw, mais dama bëgg a ramasser lii am lépp rek. C'est-à-dire kilifa politique yi dugg nañ kaso feebar génn kaso, dugg nañ kaso ñàkk feebar génn kaso, dugg nañ kaso tappale génn. Nit duggul kaso génn dama doon tappale. Tax ngeen bëgg a fàtte loolu? Nañ ko fàttalante. Fa zakiri in nafa'ati zikraa tanfa'ul mu'minin, daf ñuy jariñ, Yàlla ñu ko wax, moo ñu ko sant. Dëgg nag du réer jamais. Pexe yépp mooy réeral dëgg, waaye dëgg allah kulli xaal du réer. Am na ñoo xamante ni si dëgg réer ñu dee wute ko mën ko gënal. Ki nga xam ne maamam da ki nga xam ne maamam tubaab bi dañu woon penku bi soowu la, soowu bi mooy penku, mu ne déedéet, penku bi penku la, soowu bi soowu la, tubaab bi na ko kon dama lay rey, mu jébbal ko boppam. Waaye yaa xayti mu laa na kooku dana dem bañ dem année 2025 ñu ne nañ leen nëbbu dëgg mu ànd ci. Dee wute ko moo ko gënal des ànd ci ñuy nëbbu dëgg. Mooy la Badara Gabo gi Gajaga waxoon, des ak sama ngor nekk ci biir moo ma gënal doon ku ñu tënk ci bu mu ma ne ci biti. Beneen bi, kaso bi xat na, metti na, tàng na, xoolal ngëm-ngëmu nit la. Dugg kaso feebar ngëm-ngëmu nit la. Ajara bu sa conscience tranquille ci yiñ lay teg, bu dee du dëgg comme ni ngeen ko waxee, bu dee du dëgg, bu ñu la dugaloon ci ngunu taw féex nga fay am. Sëñ Tuubaa 32 ans la def ci loxoy tubaab bi, amul visite, solul mbubb mu am poos, laajut ki koy indil lekk, laajut ki koy indil ndox mu muy naan. Néew ñu ko fii nañ la jëmee, néew ñu ko lii nga def, néew ñu ko fii nga jëm, néew ñu ko lii lañ lay def. Laajut fu mu jëm, laajut lu mu def, laajut fu ñu ko jëmee, laajut lu ñu koy def. 32 ans, 32 at. Barki dem moom lañ màggalal 6 millions 500 personnes teew ci ëttam. Daa nekk ci dëgg, xeex dëgg, moo tax conscience am tranquille ci 32 ans yi. Dama ni boo nekkee ci dëgg, li ngay def di dëgg, nga xam ni ci dëgg nga nekk, sa conscience day tranquille. Bu ñu la dugaloon ci ngunul ginaar da nga fay nekk à l'aise parce que defoo dara, tooñoo kenn. Kaso bi nag xat na, ministre bi wax na ko barki démb, kaso yi xat na. Ba profité ci kaso bu njaareem bi nga xam.